Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa Xeexal Sénégal, mbaa yéen ngi si jàmm? Non, vidéo laay waxee ak yéen quoi, parce que il paraît y a une rumeur là comme quoi waa Pastef yi dañ ma booleeg seen boy ñoom Ousmane Tounkara, ñu jàpp ma, dóor ma, rajaxe ma, nangu sama dàll, kii loo ma, nu mu tudd encore, blit loo ma, ma tuur deret, sama tuur sama deret, bala bala bala. Daanaka laa leen di wax. Effectivement démb am na lu am, am na lu am démb. Ok, 146 Street la amee, 146e. Ku ci am mbokk, parce que il paraît ñi ñaa ngi doon taxaw di seetaan ci kaw, parce que ay 2 heures du matin la am. Ku ci am mbokk, ngir Yàlla, nee ko mu wax leen li am. Alright, loolu boo leen ko amul, parce que police bokk na ci, may leen ñu tuuti ñu pare investigation bi. Wallahi billahi tallahi, ma indil leen vidéo footage bi, vidéo bi, lépp li am. Ok, you see how I go down. Ok, ngeen gis lépp quoi, A ba Z, comme ça ngeen comprendre à quel point Ousmane Sonko la yàq boy yi ci ay manipulation. Ñëpp fen la, lépp ay fen la. Mais yow escan yow kay gars yi, ok, léegi laaj leen benn question bu simple la. Ne leen ñooñu génn ay deret ak xawma la, ne leen léegi yéen da ngeen bëgg li ñu wane noonu, ne leen nañ leen wan 2 minutes avant ak 2 minutes après. Loolu rek laa leen ñaan. Ne leen ok, wane ngeen deret, ngeen ni Matar, deretu Matar la. Ne leen nañ leen wan vidéo bu 5 minutes wala 2 minutes, parce que paccal yi ëpp na 5 minutes quoi. Loolu laa leen ñaan. Ne leen nañ leen wan avant et après, bu ñu dagg benn affaire ñëw jël. Mais gars, kuy fauché kay mën na am sa dàll naaw. Yow nan ngay ñëwee nga pull up ba pare di sàcc ay dàll quoi, di tal filmer bay jël ay dàll, nga sàcc benn dàll daw, ñu escanté la nga daw. Ah, nekk di sàcc nga, parce que six la ñu woon quoi, six. Mais dootoo ñu ko defati de, wallahi dootu leen ko defati bu nekkee am nañu fit. Te xool, man ak Seck kese la woon, man ak Seck kese. Imagine bi may dem ci bëccëg bi ci ambassade bi, ah, li ma àndaloon, imagine bu fekkoon loolu laa àndal, ñoom dinañ tal def ay vidéo ñoom comme man ni ma koy defee nii. Waaye mais come on people, muñ leen rek, may leen ma tuuti te incha Allah ma jot footage bi, parce que lépp dañ ko kii, parce que policier bi ñëwee nee nañu gis nañu lépp, da nga yoroon, xam nga, whatever, bëgg ma dugg si détail. Loolu la ñu wax quoi, loolu la policier yi wax. So muñ, may leen ma rek nga xam ndax ñun ay fen rek, fen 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 fen, manipulation, fen. Matar la Kagulaar ci mbedd bi la jóge de, wallahi azim. Xam ngeen ci dara lu tax ngeen daw? Ñuus rek, ñuus rek, billahi, noq rek, ñuus kese leen di ñuus. Yéen ak seeni gën, yéen a daw de, yéen a daw de. Ñëw de sàcc benn dàll, ñëw photo ko, mais wan leen gars yi avant et après. Bu nekkee li ngeen di wax dëgg, wóolu ngeen ko, mais wane leen avant et après, wane leen affaire bi yëpp A ba Z. Même boo leen ko wanewul, man dinaa ko lijjanti, dinaa ko lijjanti. Xam nga, après ñëw teg ko fii ne ko pëng, ñëpp gis seen manipulation à la Ousmane Sonko, doomu xaj bi. Ah, xam ngeen ni dina jeex de, billahi dina jeex.